Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar la CT Patriote. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, fekk ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé, commentaire. Mbokk yi, ñëw si vidéo bu amam solo, ànd si ak Medoune Diop Patriote, mu daal koy amal réaction gannaaw 13 milliards yi nga xam ne ki di Mbackiou Faye yëkkati na ko jox ko addiya, mu jur nag coow. 13 milliards yooyu nag nga xam ne wax na ne moom du moom kese moo ko joxe, ana loxo kan ak kan nag moo si dugg. Loolu nag tey si leen di ñëw ak ay jàngat yu amam solo, mu nekk nag mbir yu doy waar. Ginnaaw bi nag bala ñoo ñëw si lool, moom mi di Farba Ngom sax nag nga xam ne nag dafa mel ni ñu nga koy tudd nag, moom daa dina joxewaat 22 titres fonciers di suuf su nekk ca Thiès, Dakar, Mbour ak Rufisque, ñu xayma ko si xaalis bu toll si 43 milliards ak benn milliard boo xam ne boo ko si boolee dafay nekk 44 milliards. 43 milliards nga boole si loolu mu nekk 44 milliards. Lépp nag ngir bëgg ñu may ko bàyyi négandiku ginnaaw biñ ko yóbbee kaso la 27 février ak léegi. Bii mooy nag ñetteelu yoon muy sàkku bàyyi négandiku. Du ñàkk dinañ si ñëw si xibaar yu guddi gi gën ko yaatal. Ñu teewlu vidéo bi ak révélation yi nga xam ne nag daan nañ koy amal.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di wax na waa vidéo bi am naa ci am na lu ma xalaat de, am na lu ma ci xalaat de. Mbackiou Faye, am na lu ma xalaat de, te yaakaar naa sama xalaat naxuma. Ku ne xam na ne ci Iidul Fitri bi dafa am wax ju mu wax, dafa am wax ju mu wax. Lan la wax? Dafa doon jéem a défendre ñi nga xam ne ñoom lañ tàmbali jàpp, di jéem a dal ci état bi, di jéem a dal ci état bi. Loolu la wax ci Iidul Fitri bi. Def naa ñu bari seetaan nañ waxtaan bi. Ñu tontu ko nag, xale yi tontu ko tontu yu safa safa saf, tontu yu saf, tontu yu saf lool sax. Démb am na benn xew-xew bu xew mu dem fa démb, xanaa seetaan naa ba tey vidéo bi tey, di fa tontu yaat xale yi. Defe naa Moustapha Sare ma nga fa woon, Ndiak Sare ma nga fa woon, di jéem a lay ak a jéem a rafetal ay waxam. Bu xëyaatee suba nag 2 milliards nangam joxe ko. Li ma jàpp ak li ma gëm rek mooy am na lu muy ragal moom, am lu muy ragal laa gëm ne moo waral mu doon jéem a wax ne bu ñu topp gaay yi, bu ñu leen jàpp, di jéem a défendre gaay yi. Bin dalee ci kawam nag mu mer, ndax maa ngi dégg mi ngi dal ci kaw xale yi di leen xas, di mer, di mer, di xacaraayu. Kon nag bu xëyaa suba jëli milliards yóbbu, gëm naa ne am na lu mu ragal, am na lu mu ragal. Sëriñ si nag na ko waaj a waxe woon, ay làqukaay lañ. Wax naa leen fi benn waaye dafa ma soxna sëriñ si man ay avocat laa leen def, avocat. Boo sàccee xaalis bu ko bëggee balancer ci ñoom ngay dem jox leen, jox leen, jox leen, jox leen. Ala kulli xaal buñ ko toppee ci suuf si ko Ablaye Wade joxoon foofu ci Wakaam, te gëm naa ne bu état bi li muy doxal bu ko doxalee li mu bëgg bu ko defee, war nañ koo topp suuf Wakaam soosu, war nañ ko caa topp. Ah, suufu jàmbur su bari la Ablaye Wade nangu jox ko ci prix bu bona bona bon, mu dagg ko di ko jaay lu ko neex. Wax na dëgg, ay milliards yi milliards mën na ko génne, mais fan la jëlee milliards? Loolu mooy wax ci. Fan la ko jële? Fan la ko jële? Fan la ko jële? Keroog bi waa Wakaam de dem di manifester naan seen suuf dañoo bëgg ñu delloo leen ko, keroog doom ji fetal la génne, seen fetal la génne, doom ba kii fay fetal la fa génne laa wax, fetal la génne. Waaye ala kulli xaal lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Lii rek moo war a réew mi ñàkk, lii moo war a réew mi metti.
Sàcc alalu réew mi dem di ko joxe sëriñ. Duñ la wax mukk li nga am foo ko jël, duñ la ko laaj. Lu mu gën a bari ñu gën a kontaan. Lii mooy système bi. Moo tax daaneel ko yombul de. Système bi lu yaatu la nag, na ko Sonko waxee woon, système bi lu yaatu la, lu yaatu la, te lii moo ko dëggal. Beneen bi li ma ci yokk nag mooy lii ba tey lu état bi war a liggéey la, ndax 2 milliards 300 millions kontaan ci lii lu état bi war a régler la, war a régler la, ndaxte lii mooy blanchiment d'argent. Ndax ñoom ñépp boo gisee ñuy def lu mel ni xam nañ ne xaalis bu jaaree banque seen fiif da koy xool, xam nañu ñoo ko gën a tey. Wala waraloon ngeen gis Farba Ngom ñu naan dañ koo sàcc milliard bu mooy këram, lu tax yóbbu ko banque? Rapport yi ñu ko jàppe xaalis ba jot a jaar banque, waaye la jaarul banque kenn gisu ko, di wax ne lii état bi, parce que li amatul fenn ci àdduna bi, amatul fenn, amatul fenn ci àdduna bi, amatul fenn. Yow da ngay joxe hadiya, da ngay joxe milliard jaaral ko chèque, joxe 20 milliards mais na jaar ci banque bi chèque, mais gàddu xaalis 2 milliards nangam 300 millions. Lii dama ne lu état bi war a liggéey waaye ñëpp war a ànd xeex, ndax lii rek njubadi la, lii rek ak njubadi la, njubadi gu wér a wér la, njubadi la. Nee naa la njubadi moo waral ñaare doo gis mukk seen xaalis ñu du ko yóbbu banque, parce que bu demee banque CENTIF da koy, CENTIF bu jaaree banque daan la xaalis foo ko jële, fan nga ko jële, nga indi justification. Bu fekkee ne banque bi defu justification, da koy daal di yëbal, da koy daal di yëbal CENTIF la koy daal di signalé wax ko. Mooy ñi topp Farba Ngom ba ñi topp Tahirou Sarr. Looloo waral alal ji seen kër lañ koy denc, muy lu garaaw, ndax li ko tax a garaaw mooy day daaneel réew. Ay milliards nga tëj ko sa kër day daaneel réew, xaalis bi war a dem banque, xaalis bi circulé, loolu moo jaar yoon. Moo tax lii état war na ci liggéey, donte lu xaw luy xaw a jafe la, waaye war na ci liggéey nag, war na ci liggéey bu baax a baax, ndax lii ak njubadi gu rëy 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 njubadi la. Kon Abdoul Ahad ma wax ne Mbackiou Faye dafa wax ne alal jooju mu joxe démb du moom rek moo ko joxe, loolu la wax. Ma ne ñi ko joxe waroon nañu a xam ñana, ndax nun li million ci laajub xaalis da ngay def cagnotte, kenn ku ne dugal ci ñu xam ko, waaye loolu amul. Beneen bi gàddu gi mu gàddu ab xaalis indi, loolu laa ne fi àdduna toll àdduna ko dàq, àdduna ko dàq. Gàddu ay milliards, waxuma milliards de, waaye fii ci Europe gi de million sax, million laa wax. Xalaatatu maanaam lu mat 2 millions francs CFA, muy 3000 euros laa wax. Non, trois ba trois 2000 euros, donc 2000 euros laa wax rek, mënatoo ko jox nit lu dul dafa jaar ci banque. Lu leer laa leen wax. Pourtant loolu at yee passé amu fi woon. Fii ma ñëw tey, poste fii ma ñëw fii ma sama poste bii ma lal tey, kii ma taqaloon moo ma ko jaay ci 8000 euros. Ba ma koy fay dama ko te 2008 laa wax, ah dama ko fay kontaan, dama jël xaay bi teg ci mu 8000 euros ci loxoom. Waaye at yii passé def naa ñaareel wala ñetteet ci gannaaw bi may jaay benn poste ci 2000 euros, 1900 euros laa déclaré la, maanaam 1900 euros. Waa ji ne ma bu fekkee mat na, notaire bi moo ne ma su matee 2000 euros ba da ngay def sec, da ngay dem verser ko ci compte am, maanaam daf la koy verser sa compte. Ma ne ko no 1900 euros la. Waa ji doog ma ko mën a jox, dañ koy bind ci kayit yi. Kon 2 milliards nangam, man de awuma woon problème, du ma woon amit problème. Bu fekkoon ne Mbackiou Faye dafa ñëw ne sëriñ bi chèque a ngi nii bu nekk 3 milliards maa la ko jox, awma ci problème. Waaye nag kontaan mu jël 2 milliards nangam, dama ne état bi bu liggéeyul ci li liggéeyut, te li tax ak maandoo di dana ci am. Xam ngeen lu tax? Abdoul Ahad yënga ne fii may wax ak yow Farba Ngom ma nga ca kaso ba, lu ko waral? Lan moo ko waral? Dañ ne Farba CENTIF moo xool, maanaam banque CENTIF moo gis ne am na xaalisam bu jaar banque ñu topp ko ci. Loolu moo waral xaalis ñu koy denc seen kër. Lan moo ma leer ci ne Mbackiou Faye ni mu ko waxee dem ay milliards yu bari mu nga tëj këram, lan moo mu ci leer? Parce que damay wax ne lu bon buñ koy xeex, ñi baax ñi ñu war a njëkk def bañ lu bon, te lii lu bon la, kenn mënu ko baaxal. Lu bon la, kenn mënu ko baaxal. Beneen bi nga ne ma daana ko def ci jamonoy Macky Sall, mais noonu loolu lañ doon xeex. Macky Sall lañ ko xeex ba mu dem, dañu ko xeex.
Te nee naa la bi ñuy xeex Macky Sall, Farba Ngom bi muy def lii ku ko mas a jàpp. Kon encore une fois du ma nangu ñu ne Farba Ngom dañ koo jàpp ci xaalis bu jaar banque, ñu ko cay woo di ko ci enquête, mbokk yi fay xam loolu, denc xaalis ci këram ñëw di ko jox sëñ bi, kenn waxu ci loolu, mënu ma cee ñàkk wax. Ndax atte bu maanduwul la, te man wax naa fi démb ne leen atte man maandu rek laa ci gëm, parce que mooy waral barke. Atte maandu rek, gëwma benn atte boo xam ne day ñëw di jàpp Seydou Mbaye Amru, gëwma ko, gëwma ko. Kooku halaakul umma la. Halaakul umma rasulaay daf ne woon du xeet woo xam ne balaa moo ñëw dal ci seen kaw, déedéet. Loolu du halaakul umma. Halaakul umma mooy bu ñuy defee lii dara du leen ca fekk, bu ñuy defee ree dara fekk leen ci. Munu ma nangu Farba Ngom ñu tëj ko ci kaso ngir xaalis boo xam ne dañ ne jaar na banque, mbakk yu fay ay milliards jaarul banque. Loolu laa dama ko condamné. Maa ngi wax état bi nañu liggéey ci loolu, te Europe gii ko def xam nañ li tax ñu def ko. Feeg mënuñu contrôler alal ji di jaar ci banque yi di jaar fa mu war a jaar, wallahi à tout moment dëkk mën nañ ko yàq. Lu leer laa leen wax. Alal ku ko man am man nga lu ne. Wax naa fi démb ne leen alal ju bari Xaaruna ba mu amee alal ju bari keroog ba Yàlla ñaanee ba Muusa, ba ko Muusa moo woowee ci diine mu lànk ñëwul. Keroog ba ko Yàlla di alag dafa alagaale alalam. Alagul Xaaruna bàyyi ko fa de, déedéet, dafa alagaale alal ja. Xam nga lu tax? Xam ngeen lu tax? Parce que alal jooju mu yoroon dafa am ñu jàppoon ne man na lu ne, ñu naw ko naan innahu la du xadin azim, ndax alal ju bari. Donte ña xamul dara ñoo daan wax loolu,